Ponk bu njëkk bi ci tegu mooy ñu wax Ànd Suxali Kajoor, lan mooy historique am, maanaam lan moo tax ñu sos ko, fan lañ ci toll ba tey fii ñu egsi nii. Ginnaaw bu ñu noppee ci loolu, jàpp nañ ni biñ ko dooree ba léegi am na lu bari loo xam ne jaar na fi ci loo xam ne réalisé nañ ko, mu ci wàllum éducation, di ci wàllum.
Kon li ñu boole dafay mel ni mënees na caa wax tuuti rek, comme temps bi dafa gàtt waaye jërul sori. Lan tey mën a jàngate mooy ñu bokk xalaat, bokk gis-gis, bokk yéene. Tey ñoom la suñ borom dogal ñu daje fii. Gis-gis bi ñu am nag, Yàlla suñ borom dafa dogal ci coobareem lépp di sababu mouvement Ànd Suqali Kajoor. Kenn ku ci nekk nag am ci gis-gis.
National la, yemul dans la commune de Mérina, mais jéggi na ko, ndax luñ créé Thiès mooy kon ñi si bokk jéggi na foofu. Boobu ak léegi ñu ngi def ay jéego. Si jéego yooyu mën nañ ko séddale si cinq pàcc, muy si cinq domaines, muy éducation et formation, santé, sport, culture ak social. Muy njëkk si social bi, ndax liñ si def moo gën a bëri, ndax fii ñu nekk muy kenn am na gàmmu gu rëy boo xam si ñu ko fiy def, benn sëriñ di ko fi def chaque année, ngañ dafay teew ak mouvement bi, indi fi ay xewal yu bëree bëri. Gàmmu Mérina Dakhar di sëñ Bassirou Mbacké di def aussi, chaque année dafay teew. Ren jii si suñ kanam ñun ñëpp si délégation bi wax na fa loo xam si ñun ñëpp.
Ba ñëw Saint-Louis ba 2015, décembre 2015, mu ne li ma xam ak li ma mën-mën fas naa ko yéenoo delloo Kajoor, rawatina commune Mérina Dakhar ba ma dëkk. Mu ñëw sos benn mouvement bu ñuy wax Ànd Suxali Kajoor le 25 décembre 2015.
Kilifa yi fi toog, di jiital nuyoo ci suñu coordinateur monsieur Ngagne Diallo. Diallo Dieng Sayer, yow loo dund doyul, loo tënk sa loxo baax. Di nuyu sama jigéen ñi, di nuyu sa xarit yi toog, di nuyu sa soxna, soxna Kodou, moom it mu rafetal ànd bi loolu. Yàlla na jàmmam yàgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la wax ni la Ngagne Demba, ñun jigéen ñi de dañ ñoo néewaloon doole fii ci commune Mérina Dakhar. Gisuñu woon suñu bopp ci lii xew tey jii, waaye ba ñu la amee ba tey ñun ngañ namuñu la.
Maanaam kilifa barab bi ñu taxaw, ndax fi ñu taxaw nii maanaam ab yoon la, waaye dañ gëm ni maanaam benn bërëb la woon, ñaari kër la, ñaari benn kër la, waaye maanaam ñaari kër la actuellement, ndax ab yoon moo fi jaar. Fii ngeen ma fekk di daara ji ak kër gii féete ba ginnaaw, maanaam genn la woon. Kon benn kilifa lañ am, muy suñu baay Abdou, mu ngi ci biir. Amaana mi ngi dégg waxtaan yi. Li ñuy def yëpp rek, ah, Yàlla mi dara taw ndigal lañ ci am, ndax moom moo fi ne. Waaw, sama baay ma nga Ndakaaru, sama baay yéen dafa génn, rakkam mooy moo ne ci kër gi. Kon li ñuy def nii yëpp dañ cee am ndigalu kilifa yi nga xam ne bàjjen ñëw na. Maa ngi waxaat ni li ñuy def nii yëpp dañ ci am ndigalu waajur yi. Am na solo ñu leeral ko. Bu ñu weesoo loolu, li ñuy def mooy délégation yi fi tàbbi si yëpp, délégation yi fi tàbbi si yëpp, kenn ku ci ne na jàpp ni sama jëmm ji lot na ci gërëm la, sama jëmm ji tamit xeebu na ci gërëm la, ndax xool as ndongo toll ni man am yëg-yëg, xooloo ci lenn lu dul naa tàbbi ca loole jàppale ko ngir yéene ji nga xamante ni am nañ yaakaar ni mooy bi baax bi, ndax li baax si borom rek moo ko xam. Baatu soxali bi ñu jàpp ni mooy lu wér, moo baax, moom la yéene askan bi gëm ni lu bëri mën a ca soxaliku, kenn ku ci ne jàpp ci. Yaakaar naa ni loolu ci yëg-yëg am na lu ko mën a féete kaw. Kon gëm leen ni te li may wax sama xol laa ko tibbee. Sant naa leen ba fa sant yam. Bu ma mënoon am geneen kàddu bu weesu ak cant, dinaa ko def. Te gëm naa ni mënuñoo am lu ko weesu, ndax suñu sang ba Cheikh Saliou moom li yoon taalibe ba Cheikh Béthio ni ko dee ko def ba muy méngoo ni da ci yëg sa bopp.
Dee ci def xéewal ba muy méngoo ni ak yàq la. Kon baatu cant googu, gëm leen ni lu sori la, gëm leen ni tamit leen la loo nga xam ne am lu ko mën a remplacer. Beneen ponk bi nga xamante ni bëgg naa ñu waxtaane ko, wala waxtaane ko pare, waaye dañ ko war a tënk ci mbooloo mi, mooy fi ñu jëm. Fi ñu jëm moom, bu ma nee fi ñu jëm, xam naa ne xel yi am fu ñu jàpp, mooy mairie Mérina Dakhar. Fi ñu jëm mooy élection locale yii di ñëw. Fi ñu jëm mooy li nga xamante ni yéene askan wi la, di seen bëgg-bëgg, mooy li fi nekk. Gëm nañ ni bu doon ab comprimé ci kàllaama sama jarbaat Ndeye Fatou Diop may liggéey hôpital, dañ gëm ni lu périmé la. Ginnaaw def comprimé rek, buñ ko bindee ba pare ni la périmé na, la cay sa wareef mooy boo ko jëfandikoo, ndax boo ko jëfandikoo mën na jural gàllankoor, poison. Kon nañ gëm ni li fi nekk tey ci suñu gox di Mérina Dakhar, man sama jàng ak njàngatu ñi nga xamante ni tey ñoom laay àndal di weccoo ko di waxtaan ak ñoom, gëm nañ dafa périmé. Gëm-gëm bi nag jarul sori, dañ ko teg ci ñaari ponk wala ñetti ponk. Jëlal éducation, lu toll ni éducation. Aujourd'hui, buñ kenn nax sa bopp, di ko njëkk sa bopp, ñun ñi nga xam ne dañu am ay tout tànk, nañ leen di yóbbu ñuy jàng, yaa xam daara la nekk, yaa xam école française la nekk, mais na jàngi xam, ndax dëkk bi, gox bi, xam-xam moo koy yor. Mënoo yor tey la moitié de ta population nekk ay jeunesse, nekk des jeunes. Yàlla dogal li mu dogal ci ñoom. Boo demee école Mérina Dakhar, bi ma gisee daaw seen fiche scolaire, dama tiit. Mais note yi am foofu mi ngi amee une école Mariama Ba lay am ci excellence. Da ngay gis ay xale yu jigéen yoo xamante ne dañu am ay note 17, mooy 17 la ñuy am, te loolu école excellence yi nga ko gis. Xale yooyu tey, ñun ñu mën a sàggan ba xale yooyu tey, boo ko demee tey, ëllëg nga dégg ñu bàyyi la jàng. Étudiant bi nga xamante ne tey góorgóorlu na, góorgóorlu na ba stage kese dese, yow bi nga xamante ne tey am nga caabi fu ne ci Sénégal, loolu Yàlla dogal, mënoo ba xale yi wutalee stage. Kenn benn xale buy ñëw fii ci kër gi, ñëw na fii, mu wutal ko stage Dakar. Bi mu demee stage, fa mu wutal stage, lu ko waay wax mooy: man li ma jaaxal mooy jëm jooju la indi fi ba ma dugal sa stage sama entreprise. Moom leneen li ñu wax ne mooy ñun jël nañ engagement, nëbbatuñu, laaxatuñu, waxuñu ci ay suufram, dañ ko wax ñëpp dégg. Man Ngagne Diallo ak ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal nekkuñu sama ginnaaw, waaye dañoo ànd ak man, ñoo décidé ni dañuy déposer suñu candidature, incha Allah rabbi, ci élection communale yii di ñëw, ngir gox Mérina Dakhar ñu laaj li nga xamante ne mooy bunt bi di mairie bi. Ma ni, ni ma ko waxee sax dafa xaw a gudd. Ngagne Diallo ak ñi mu àndal ci turu Mérina Dakhar, ànd ko ñoom biir Kajoor ak seen partenaires, élection communale yii di ñëw, incha Allahu rabbi, bu suñu Borom mayee teew ak fekk ak bakkan, dinañ bokk ci ñiy laaj commune Mérina Dakhar. Na ko ñëpp dégg, na ko kenn ku nekk yóbbaale. Ñi fi nekk nañ ko faste te ñuy dox ci loolu. Ñun nag, comme ni ko waa ji waxee rek, la ñu laal mooy li ñu nekk ci gox bi, natt ba daal dañu nangu, moo tax ñuy jëf. Waaye jëf nag, bu ñu ni dafa am ñu ko féetewoo, déedéet, ñun ñëpp ñoo ko la war. War naa ko saa tàll bi dem ba ñuy inauguré barab jigéen ñi fële ca ceeb. Man lu ñuy def ni saraxatu jaariya, maanaam dañoo war. Li tax ñu koy def te mu war ñu mooy ëllëg gëm nañ ni dañuy dem, te bu ñu demee suñu Borom suñuy jëf daañu ko laaj, te bokk ne lañ lay laaj mooy la nga xamante ni mbir la bu dul fay. Moo tax ke lépp lu nga xam ne mën nañ ko jëm ci jëf jëmee ko ci askan wi, Daa ci taxaw suñu kenn lay kàttan, xaalu ci ma sama, xaalu ci ma dem. Amul ministre, amul député, amul président de l'Assemblée nationale, amul groupe parlementaire, amul kenn ku mën a taxaw ni def naa, bind naa chèque, jox naa ko Ngagne Diallo. Li muy dox ànd ko ay bokkam ñu koy dox. Li may dox, comme na ko faral di waxee rek, bu nañ ko jàppee ab tabax. Bu ñu nee fondation ba, ñu mën a fondation dañoo ñëw. Bu ñu nee mur, ñu mën a raax dañoo ñëw. Bu ñu nee peinture, jëm yi arme yi dañuy ñëw peinture ba baax. Bu ñu nee menuisier, Ablaye Sylla mii di sama rak nekk ci kër gi, ma sañ koo digal te du bañ, defal ma ko. Bu ñu nee xat, moom am sañ-sañ woo femme moo war mais mu ñëw xelal ma ko te coow di jub. Bu ñu nee rek ubbi barab bi bay ci des, ma woo Oustaz Talla Ndiaye mu def ñaar mbiri doom. Loolu mooy stratégie Ànd Suxali Kajoor. Maam Góor Diop, li ñu koy faral di wax mooy am na ponkal ne seen ginnaaw. Man bu ñu demee nag ba ñu naan am na ponkal ne suñ nekk suñu ginnaaw, kon moom bay moom ñu so toog rek. Ndax fekkee ñun tey dem ci askan wi, waxtaan ak ñoom ci jàmm, ci nekk ak teranga, wax leen la ñu bëgg, ñu jàpp ci kenn ku nekk la nga ca mën. Buñ ciy xaar ba di ma sax wala ñu xaar ba dem wala ñu xaar ba ponkal, kon nag na ci bopp kan mooy ponkal? Yàlla suñu borom képp moo ñu baaxee li, baaxee ñu xam-xam bi, baaxee ñu xel bi, ba pare nag baaxee ñu xol bi. Am na loo xam ne xol boo koy def. Birama Ndiaye bi ñuy évaluer li ñu daw ci kilomètre ci Covid bi, toll na Tour du Sénégal deux fois. Tour du Sénégal laay wax de. Birama Ndiaye li mu daw ci kilométrage ci Covid bi toll na ci Tour du Sénégal ñaari. Waaw, loolu nit mënu ko def de. Barke Serigne Saliou, nit mënu ko def. Loolu xol képp moo ko mën a def. Jëm yooyu ñu doon àndal amoon yéene lool ci li ñuy def, gënoon ñu ko bëgg lool, amoon ci ab taxawaay. Ràññee ko ne ci ñoom ñaari jëm muy soxna Ndeye Fatou Gueye Beyti, sama xarit booba. Ràññee ko ne ci ñoom jëm ñuy wax Mor Thioune. Bu ñu amee jotaay mel nii ba wéet micro yi te duñ leen fàttali wala ñu sàkku ci mbooloo bi ñu leen ñaan, ñu duñ leen dolli ay droit, ah, coloré dina am nu mu mel te ñun bokkuñ ci ñuy fecc coloré. Loolu Yàlla dogal. Di ñaan ñi nga xamante ne dañoo war a dellu, chauffeur yi, bu kenn yàkkamti, bu kenn yàkkamti. Li ñuy dox nii tee na laaj, li ñuy dox nii tekk tekk na laaj, li ñuy dox nii jàmm la laaj.